Nekk ñetti mandat ak beneen mbir ba muy xeex ñetti mandat. Ba ñuy toog ñu naan ñoom ñoo gagné lu jëm ci élection législative yi fii ci siège Benno Bokk Yaakaar. Moo sañ sa ba jekk mosoo ñëw tàllal ay loxoom, ñëpp tàcc ko. Moom la président yónni woon da dëkkoo dëkk. Gis nga ko fii Ziguinchor muy fecc. Fecc joolaa parce que kontaan na, dem na, nit ñi teeru nañ ko ak yépp. Kii ñu jox siège Assemblée nationale, moom teeru na ko ci dëkkam. Kon kooku booy xeex troisième mandat, foofu nga ko woon xeexee. Waxu troisième mandat bi taxul mu génn Benno Bokk Yaakaar. Dafa am lu ñu ko digoon, joxuñu ko ko, gisu ci boppam, mu génn. Boun Abdallah Dionne, waxu troisième mandat taxul mu génn Benno Bokk Yaakaar. Dafa ne nañu ko tànn def ko, jox ko place Amadou Ba.
Candidat.
Joxuñu ko candidat, mu génn commencé wax. Bu fekkoon dañ ko wax bu yàgg, kon Sénégalais dañuy ànd ak ñoom daal ne ah kii kat ñun suñu ay intérêt moom moo ñu ñor. Mais ku ci nekk sa intérêt personnel. Kii nga xam ne moom mooy Aly Ngouille Ndiaye, dañ ko dénk ministre agriculture. Mu ne président Macky Sall dañ ko tànn pour mu jiite
Réew mi.
réew mi. Président Macky Sall tànn ko, mu gedd génn.
En pleine campagne agricole.
Xam nga ne ñooñu kon seen wax tey du safe. Xam nga ba VAR amee ba léegi, kilifa bu ci nekk booy wax war nga mën a xool li ngay wax. Te ñëpp ñëpp ku ci toog yaa ngi doon toog di xalama président Macky Sall. Yaa ngi woon fii siège Benno Bokk Yaakaar, bu Macky Sall waxee weex na bala mu naan tàll, yow yaa njëkk tàccu. Donc ñoom li ñuy wax, man damaa jàpp ne seen intérêt personnel la. Mais nekkul loo xam ne pour askan bi la.
Mais Masel Masel tamit li muy wax, est-ce que duñu jàpp ni tamit intérêt personnel lay wax?
Waaw, man intérêt personnel laa ko jàppee.
Xëy na dafa bëgg dafa bëgg Amadou Ba boole ko ci mbir mi rek.
Waaye léegi yow da ngaa gis kenn koo xam ne ci ñoom day wax pour waxal pour askan bi.
Kon askan war nañoo yeew.
Mais ku ci nekk askan bi yeewu nañu de, bu wax askan bi war nañoo yeewu de. Peut-être que ñi doon nelaw bu yàgg ba ñu si bari booy xool léegi yeewu nañu. Parce que ndaw ñi nga daan ñëw di leen jox benn 1000 francs, benn t-shirt, benn yooyu, loolu mënatoo ko am ci ñoom. Ci parrainage bi da ngay xam ne léegi nit ñi commencé nañu yeewu. Parce que di la nax, di la nax, di la nax pendant 50 ans, continué waat di la nax, boo ko nangoo bu yàggee duñu fët bi duñu ko def. Dañ koy jox ci yow mi nga xam ne nanguwoo yeewu, mais léegi nag wax dëgg Yàlla jeunesse bi yeewu nañu.
Ñëpp yëpp yeewu nañ ba ci mbër yi sax, ndax bu Siteu démb rek ñu ngi ko taalee micro, mi ngi kaasal étudiants yi, naan étudiants yi dañoo war a jàngee ak yooyu. Vidéo bi sax xam naa damaa xaw a rëcc, mais temps bi bu ñu ko mayoon, malheureusement dama ko fàtte, mais dama noonu dama ko si boole. Nga ñu déglu bu kit bu Siteu def na benn cri de cœur en fait ci li nga xamante ni moom mooy étudiants yi. Albourakh, lan ngay daanele ci mbir mi?
Li may daanale mooy xanaa li sëñ Mountakha Bassirou wax rek. Wax dëgg Yàlla dañ koy rafetlu.
Waaw, mooy Waaw.
Sang bi moom nangu na ko en fait. Ñu voté Touba.
Ñu voté. Mais campagne bi lay doon.
Waaw, campagne bi comme ñenn ci ay candidats nañ koy defee. En plus dafa tëj ay buntam. Nee na bu fa benn candidat ñëw. Xam nga ñoom dañuy bëgg à chaque fois bu élection ñëwee rek ñu jël seen gàngoor dem Touba, ku nekk bënn say bët di jooy.
D'accord. D'accord.
Voilà.
Loolu dinañ si ñëw. Loolu dinañ si ñëw parce que loolu dafa bokk si actualité bi également. En attendant Thiam, da ñuy lancer générique bi rek, ñu ñëw léegi léegi dugg ci actualité bi. Voilà, mi ngi noonu, ñu dellu si waat ci plateau bi. Actualité bi la ñu koy ubbee. Actualité bi ngoone li ci gën a fës mu mel ne ginnaaw xibaar bi fës ñeel wér-gu-yaram Ousmane Sonko, këyit ba, xaatim ba, procureur ba jot na se Sénégalais yi jot si, mu betteel lool bu procureur ba ngay tëkku. Voilà, loolu la ñuy ubbee daa mel ne.
Waaw, moom la ñuy ubbee comme ni nga ko waxee rek. Muy ñu jàpp dossier médical boo xam ne ñeel na état de santé bu Ousmane Sonko bu ñu gis ci internet bi. D'ailleurs mën naa ne xam naa dafa dul xool internet rek moom procureur, waaye fi ñu mujjee xam yépp booy xool du état moo ñu ko wax, du seen communication, mais ci internet lañ koy xamee. Nee na nag dañu ubbi ab enquête immédiate ginnaaw li nga xam ne am na pour identifier auteur yi nga xam ne ñoom ñoo diffusé correspondance administrative interne bi nga xam ne daal dañu ko jagleeloon madame la garde des Sceaux muy Aïssata Tall Sall. Ay avocat am yàgg nañu évoqué li mu wax nii. Li nga xam dañu ko génnee ci këyit, peut-être que këyit gee fës, mais li mu wax ni dem ci suba wax nañ ko fi.
Waaw. Xëy na bii dafa indi plus de détails en fait.
Waaw, léegi avocat wam di Juan Branco, bu ñu ko invité BBC, dafa wax ne Ousmane Sonko mi ngi entre la vie et la mort. Maître Ciré Clédor, bien que wax na woon ne xaw na tanewaat tuuti, mais moom moo njëkk alerté ci état de santé bi ba ne à tout moment l'irréparable peut se produire. Kon yaakaar naa ne lii wax nañ ko. Fii lañ toog ñu ne ah Administration pénitentiaire ñoom nañu àddu ci par rapport ak état de santé bu Ousmane Sonko. Bu ay avocat am toogee wax, ñun xamuñu benn pàcc du lay. Kii day wax, kii wax, ku ci nekk xool peut-être ci say analyse li ciy dëgg. Foog naa fi lañ ko waxee woon, fàtte xaju fi. Léegi ñu toog benn document fuité et c'est pas la première fois ay document du fuité ci internet bi. Teg ñu ci minute, document jóge ci procureur de la République ne dafay ubbi ay enquête. Léegi ma am ñaari laaj yoo xam ne dama koy laaj procureur de la République Abdou Karim Diop. Li mu def nii, c'est à saluer. Xam lu tax? Ay documents administratifs, ay documents yoo xam ne internet, peut-être génn ci internet bi, surtout lu jëm peut-être ci état de santé bu nit ak yooyu, dañ ko wax di ko xaw a bañ. Parce que parfois yenn secret médical ak yooyu wax ñu ko divulguer sur la place publique. Mais xam la laay laajte? Ousmane Sonko mi ñu génnee kayitam wax ne mi ngi ci 40 degré, dafay délirer, dafay wax lu wax yoo xam ne amul incohérence, parce que ku ñu wax 40 degré ci tàngaayu yaram, Dafay wàccu.
dafay wàccu tamit.
Kon xam nga ne kooku état de santé am, wax dëgg Yàlla, war nañ ko mën a gën a saytu. Boo xam nag ña ngi koy saytu, parce que man demoo fi médecin yi nekk. Mais la question que je me pose mooy procureur de la République fan la nekkoon ba ñu jàppee Ousmane Sonko Koungheul di ko andi? Yow nekkoo fa, Ousseyn nekk fa, Bachir nekk fa, caméraman nekk fa, kenn nekku fa. Ñu gis ci compte Anita Diop photo Ousmane Sonko, te loolu yoon da koy tere. Parce que nit ki, même bu fekkee da nga ko jàpp mu rey nit, présumé la. Am na ay àq, am na ay yelleef, doo jël ay photom di ko divulguer. Procureur na ci pat te gendarmerie moo ko jëlul woon. Procureur fan la nekkoon bi ñu jëlee Pape Ablaye Touré, dóor ko, gaañ ko, damm loxoom, damm tànkam, takkal ko suuf, jël ko photo ko, photo yi nekk ci internet bi? Man dégguma procureur wax ci. Xam nga ci jamono boobu fekkoon dafa génn daal dañoo def collecte de données à caractère personnel, muy photo jàmbur yi nga xam ne divulgué nañ ko. Tey su génnee wax ci lii, dañ naan ah, moom kat àttu woon na. Te bu fekkee dañoo jël PV d'enquête préliminaire boo xam ne dafay nekk ci diggante police wala gendarmerie, nga xëy gis ko dans la presse, procureur àdduwu ci, mën nañu wax ah, moom kat fan la nekkoon. Mu am clé boo xam dañ ne bokk na ci dossier boo xam ne dañ ko auditionné nit. La ñu wax ca clé bi wala la feeñ ca clé ba génn ci internet bi. Boobu ànd procureur de la République. Enquête bi nag moom yomb na pour yombalal ko ko, parce que dossier interne la. Ka bind ak ka ñu jox. Kan moo bind? Dañ ne administration pénitentiaire moo bind. Kañ lañ ko doon jox? Aïssata Tall Sall, garde des Sceaux.
Ci diggante bi mu fuité.
Ci diggante bi mu fuité.
Mais loolu
Loolu kay yomb na, loolu soxlawul ay enquête interne nañ situer les responsabilités. Bu fekkee dafa am kenn kuñ ci ciblé. Parce que ki yàgg wax ci état de santé, li may wax soxlawul may tudd tudd, ñëpp xam nañ ko. Ki fi yàgg taxaw di alerter, bu fekkee dañ ko bëgg jàppaat, da ngeen dem ji ñu jàpp ji ko. Soxlawul ngay wiiri wiiri, li ñu koy waxee wiiri wiiri jaari ndaari. Boo bëggee jàpp nit, dama nga jàpp ko, waaye kii wax lii, kii fuité lii, ñëpp xam nañ ku fi njëkk taxaw wax état de santé Ousmane Sonko. Il faut ñu bàyyi wàllum tappale, wàllum diversion ak yooyu, te wax ñu li nga xam ne moo ñu mën a jëmale kanam, wala loolu mooy l'essentiel. Ay dañ ubbi enquête, les responsabilités seront situées ak yooyu, am na fi, amatu fi, kenn waxu ci dara.
Te du mujj fenn.
Du mujj fenn. Donc bu ñu sonal ak ay dossier médical yi, kii dafa feebar, mi ngi ci guddi ba setagul, avocat am wax na ko, ku ko jege wax na ko, nañ ñu xool nu ñu koy fajee balaa muy am leneen loo xam ne tey dañ ciy am gàcce.
Mais est-ce que tamit li génn, est-ce que nekkul tamit li génn dafa arrangé wul xibaar bi ni mu génnee dafa arrangé wul nguur gi? Est-ce que nekkul loolu moo tax ñu.
Waaw, nan lay arrangé nguur gi? Yow ñoom xam nga lu njëkk doy waat ci
Parce que li ci nga baal ma, li ci yéeme mooy avocat yi, xam nga yàgg nañu alerté, yàgg nañ junju.
Waaw.
Mais bu ñu demee ba am këyit buy xaatim lii.
Waaw.
Li ñuy avocat doon ruumanaat Waaye mu jógee ci docteur.
Mu jógee ci médecin. Mu jógee ci docteur. Aw ci administration pénitentiaire.
Waaw, war a jubali ci ministre de la
Xam nga wax naa la fii, responsabilité Ousmane Sonko duñ la ko laaj, duñu ma ko laaj, duñ ko laaj kii. Ñoom lañ koy laaj, ñoom ñoo ko jël dénk ko administration pénitentiaire. Ba mu feebaree, ñooñu mënuñu ko faj foofu, ñu jël ko dem yóbbu ko hôpital principal. Ba tey ci responsabilité état la nekk. Bi ñu doon wax di wax di wax di wax yépp, déggoo procureur daal di ne damay situer les responsabilités. Léegi dafa am këyit goo xam ne dafa ànd ak signature. Te kenn falsifié wu ko. Peut-être que loolu moo nit ñi xam nañu ne est-ce que lañ doon wax dëgg loolu du dëgg. Tey kan moo mën a taxaw wax ne état fuitewul dossier bi? Yow da nga ko mën a confirmer wax.
Non.
Kenn xamul ko fuité dossier bi. Dossier yàgg nañ ko fuité. Te mosoo dégg procureur toog li nga bu fekkee da ngaa nekk procureur de la République, nekk procureur Pastef, nekk procureur Benno Bokk Yaakaar. Boo gisee injustice bu laal keneen, Da nga koy wax. Soo gisee injustice bu laal ci parti sax boo xam dañ lay jiiñ ne ta nga bokk te waroo cee bokk, dangaa war a wax. Loolu mooy wax bi, mooy tax nit ñi seen xel mën a équilibré, seen xel mën a dal. Lii soxlawu de chercher de midi à 14 heures. Administration moo bind jox ko garde des Sceaux. Ci diggante boobu tey su ma la doon yónni nga jóge fii dem ci waañ bi, lenn lu fi réere ki nekk ci koñ bi fii wala ci buntu néeg bi, kooku ngay jàpp. Soxlawul di bind ay communiqué wala di wax jëmale suba.
Albourakh, li ñu communiqué bi ñu génn wala sax xibaar bi ñu texte bi xaatim bi ñu ko liiree, yaa ngi ci dégg ay vomir, ay woccu, yaa ngi ci dégg nit bi wax tey suba mu fàtte ko wala muy absenté, wér-gu-yaram bu sutante ba jéggi dayo. Mais lii nii Albourakh, lii bu dee dañu ko nëbboon semaine yëpp, Ousmane Sonko jamono bi li kii Juan Branco wax, bu ñu ko tekkee ci wolof, mi ngi ci diggante dund ak dee, mais mbir mi mujj naa jéggi dayo, Albourakh.
C'est que li ñu nëbb ci dossier bi dafa bari nag. Chaque jour nga dégg lu bees. Je pense que lii moom moo feeñ tey. Ndax ñoom yàgg nañu alerter ci état bu santé bu Ousmane Sonko. Naam, ñi ngi koy wax lu ci mën di am. Lu mën a dal Ousmane Sonko, ñoom di naan Macky Sall la. Waxuñu procureur, waxuñu kenn. Lu dal Ousmane Sonko, nguur gi la, Macky Sall la. Lii ñu bind tey jii nii, Ousmane Sonko feebar na. Moom lu mu feebaru feebar feebar, bëggul toog hôpital principal. Li mu bëgg moo dem Sébikotane. Peut-être nañ ko bàyyi mu dem, peut-être bu demee foofu ak niñ koy suivre dina mën a am jàmm.
Mais ñoom ni ñu ko waxee nii boobu ci dégg-dégg.
Oui.
Ousmane Sonko maanaam xelam day faral di dem. Ni ñu ko waxee, day absenté, day waxtoog yooyu.
Mais bu fekkee dafa continuer grève de la faim bi, Ouzin, boo lekkul naanu, c'est-à-dire da ngay absenté. Doo mën a def dara, leen doo ko mën a def. Bu fekkee ne mu ngi def grève de la faim ba léegi, comme ni mu ko tàmbalee woon, ba xale yu jigéen ñi tàmbalee grève de la faim, mu tàmbali moom en même temps. Feebar yi nga xam ne moo nekkoon. Benn affaire dafa am ne, gis nga boo tàmbalee, boo defee grève de la faim, da ngay am yeneen feebar yoo xam ne mooy ñëwaat ci yow. Loolu moom nañu ko xam. Duñu ay médecin, mais nag ay nit lañu. Boo toogee benn jour lekk naanoo café la, da ngay am problème, sa bopp day metti. Waxuma la nga xëy benn jour lekkoo naanoo ba guddi, nga xëyaat defaat loolu. Mais bu yàggee leneen dafay am. Mais tey bu ñu demee ba président Ousmane Sonko ñu ne mi ngi wàccu, ñi ngi def leneen ak leneen, ah laa nag moom. Waxuma sax ubbi enquête, enquête bi yëpp jaru ko, comme ni Ngoné wax. Kii moo bind war koo yóbbul kii. Ci diggante bi am na koo xam ne génn na ko. Mais ñoom xam nañu ko. Gis nga ubbi enquête bi nii, c'est juste pour jël temps tuuti. May temps tuuti, ñu may temps tuuti ñi nga xam ne ñoom ñooy suivre Ousmane Sonko, xool naka la ñuy def ba mu ñëwaat à la raison. Jarul ubbi enquête. Jarul ko, ndax li fi jaar yëpp wax na ko. Photo yi nga xam ne Ousmane Sonko bu ñu ko jàppee fi génn, ñëpp xam nañ kan moo ko génn.
Facebook la génne woon de.
Voilà.
Fii communiqué de presse bi fii dossier Ousmane Sonko bi génnee. Fi ñu ko xoolee ñoom ñëpp. Foofu la génnee. Procureur waxu ci de.
Waxu ci.
Yeeyu ci yàbbi si. Pape Abdoulaye Touré, ay photo fan nga ko gisee?
Foofu.
Ci TikTok nga ko gisee?
Oui.
Ci Facebook. Boobu ana procureur?
Waxu ci.
Lan mooy ndeyu nga jël doomu jàmbur, photo ko, doo ko gaañ ko, photo ko pare jël ay photo publier ko, da nga dégg procureur wax?
Non.
Bu fekkee da ko arrangé mu oote te du am laaj, du am tontu. Xam nga tey kan la doon neex procureur toog jàkkaarloog yow, nga ne ko: "Monsieur le procureur", mu ne la naam, nga ne ko: "Lii ak lii, nan nga ko gisee, lii ak lii ak", mu tontu la. Mais mënoo ñëw jël sa document ñëw taxaw, waaw, lii ak lii ak lii, lem say dëbës dem.
Dem.
Ça veut dire que respecté woo nit yi. Man mosuma gis fu ñu taxawee ñoom def conférence de presse, point de presse la ñuy def dem. Dafa am lu ñuy nëbb wala dafa am leneen loo xam ne daf teelalu. Parce que tey bu ñu la dénkee sax xaj sax, bu ñu la ko dénkee, da nga war a rendre compte nit ki ne kii fii ak fii la toll. Mënuñu un mois bu ñu xëyee ay avocat Ousmane Sonko ne bi dafa feebar. Waa këram ñoo njëkk alerté, wax naa la ko ci Pape Alé Niang, dafa commencé am insuffisance rénale. Taxul nga dégg kenn génn wax ci. Du état, du administration pénitentiaire, du médecin.
Du kenn.
Léegi ñu dem ba ay avocat am di gën a alerté. Tey bu Juan Branco waxee ci presse internationale la waxee ne Ousmane Sonko mi ngi entre la vie et la mort, déggoo ñu wax. Maître Ciré Clédor répété les mêmes propos. Document bi génn, procureur bëgg taxaw ne dafay am lu muy teg suñu ay loxo. Ba ñu waxee génn wax dafa yàgg.
Yàgg na.
Lii nekkul loo xam ne da ngay ubbi ay enquête di xool ka sàcc ak di xool ay indice ak coupable ak lu ñu palpek yooyu. Dossier la bu administration pénitentiaire bind jagleel ko Aïssata Tall Sall. Ñaara am: administration pénitentiaire moo koy génne, wala ministre bi moo koy génne, wala dafa am.